Bëgguñu loolu, ànd ñoo man sax si lii. Si jéggale bi ma jéggale. Wax dëgg Yàlla.
D'accord, kon da nga ko bëggoon a poursuivre malgré que intervention yi.
Déggoo li ma la wax, man bëggoon naa bàyyi, mais dama yor ay frères yoo xam ay gendarme lañ. Am ay frères yoo xam ay syndicaliste lañ, ñu ngi si nguur gi. Man tey jii coordonnateur Pastef bi nga xam ne ni moo nekk au niveau du Pikine fi, sama rax la, ñoo bokk ndey ak baay.
Ok.
Soo tëllee suñu koñ, am na nga di maamu poster boo xam ne Ousmane Sonko fii, Jomaay fii moo nekk si digg bi. Moom loolu rek da ko metti, bàyyiwul. Te xam na yoon, xam na lépp. Ba tey la lii da nga ko war a topp. Waroo bàyyi demal, su ëllëgee dinañ la ko defaat. Man leen non, ku ma defaat lii moom, wax dëgg Yàlla, loxo dina dar gémmiñ na dootuma jéggale quoi.
Ok.
Abo.
Non, man moom li ma ci wax rek mooy da li mu def noonu moom mooy yoon. Il fallait que mu jéggale quoi.
Oui.
Parce que ci milieu làmb la nekk. Milieu làmb boo ci nekkee moom, des fois day am ay yenn coow yoo xamante ne ni du mënul ñàkk quoi. Parce que nag Lamine nag neexul ba neexul, mais da nga nekkoo quelqu'un, da nga nekk quelqu'un ci dëkk bi quoi. Parce que structure bu mel ni école de lutte Balla Gaye nga koy diriger, di la nekk seen entraîneur. Am na yenn yoo xamante ne duñ ko wax koo xamante ne nekkul dara quoi.
Dëgg la, n'importe qui.
Mais nag geste de grandeur bi nga am ba jéggal leen rek, loolu noonu lañ lay féliciter quoi. Di wax ne rek journaliste yi, bépp information boo xamante ne wóorul, leerul, jarul nga koy bind quoi.
Oui.
Parce que information war nga ko saytu balaa nga koy bind, parce que tey am na yenn yoo xamante ne boo xasee bind rek day des, dootul effacé wu quoi. Dañuy wax ñu prêter attention ci loolu bu baax a baax, parce que nit lu ko lëndëmal dafa yaa dafa gaaw, dafa gaaw quoi. Waaw, lu yàq deram dafa gaaw vraiment.
D'accord. Pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info, tey nag ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Boy Diop, moom la ñuy xaar ndax moo war a jàmmarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur. Loolu la 13 juillet la, ndax depuis loolu waaye ñoom kenn gisu leen war a def seen présentation. Ñoom ñaar ñëpp nag ñoo waroon ñëw, mais kii day ñëw tey, kii ñëw suba. Ba tey am nañ fi tamit benn invité, mooy ki nga xamante ne moom mooy Lamine bu école Lamine Faye bu école de lutte Balla Gaye, nekk koo xamante ne kon li ñuy wax rek, gis nañ liñ ko fi invité tey, gis nañ li nga xamante ne accusation boo xamante ne porté woon nañ ko ci moom, mu amoon ay éclaircissement yi muy doon joxe, mu nekk loo xamante ni leer na. Kon ni ko Abo waxee rek, suñu mbokk yi nañ xoolaat li ñuy def, ndax kenn koo xamante ne yor nga numéro, soo déggee ci moom dara bala ngaa bind ci moom, war nga ko mën a woo téléphone wax ak moom. Xam nga même boo ko jotul nga bàyyi ba jot ko, mais tey bind dara tey après sànq ko ak famille, après ci baal ma rek lay mujj te ñu ñoo bokk métier bi. Loolu tamit nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Mais ci biir loolu, Assane, Balla Gaye dem na INSEPS, dugg na de.
Am na benn information sax bu njëkk mooy suspension Ama Baldé bi.
Waa suspension Ama Baldé bi, waaw.
Dama gis ne ni mu waroon a demee demeewu ko tellement, puisque dañ ko suspendre 6 mois ak 2 mois ferme.
Aha.
Xam nga France 3 mois la amoon, 3 mois c'est sursis ak un mois ferme. Mais Ama Baldé moom 6 mois lañ ko suspendre, 6 mois, mais 2 mois yi mooy ferme quoi.
Ama Baldé ñëwaatoon nga ne? Ok.
C'est-à-dire 2 mois la mën a toog du bëre. À partir de 2 mois yi bu ñu jaaxee dina mën a jëlaat combat.
Ok.
Voilà, loolu moo doon info.
Mooy suspension ndax keroog sax gis nañ ko mu dem CNG.
Voilà, exactement. Voilà.
Malick toog waxtaan ak moom.
No xam nga dafa di njëkkoon dem le 5 bu le passé, le 5 mars la demoon. Xam nga bi mu bëree ba pare, toog na pratiquement une semaine kenn gisu ko. Mais après loolu le 5 la dem ñu audité ko, commission règlement discipline audité ko. Après mardi bu passé la demaat, loolu Malick Ngom moo ko fa la demoon gisi. Mais démb, bërki démb si vendredi bi la suspension bi génn. Donc ñu suspendre ko 6 mois ak 2 mois ferme.
Loolu de xanaa bariwul de.
Non, bari.
Non, bëriwul. Tey looloo tax man pour man looloo tax mbëri également di def lu leen neex.
Du ci yàqal dara.
Waaw, mbëri
Ah.
Yow mënoo nekk mbër def ay erreur, ñuy suspendre le 2 mois yoo xam ne ni jëriñu la, loolu suspension ban amul impact, amul benn impact.
Aha. Mbëru Lamine la, mais nag Lamine wax dëgg Yàlla. Ah Lamine.
C'est-à-dire nit boo koy suspendre, suspension bi da ko war a yëg, bu ko yëgul suspension amul njëriñ.
Ah. Doy na waar Lamine, si loo ci wax?
Non, doy na waar. Xam nga, non, aw ma lu ma si wax ndax non, xam nga lu tax tey ji Ama Baldé juum na, moom nangu na li lépp làmb la woon rek.
Ah, sa mbër la nag, mais nag la ah déet.
Moo waral, mais Ama ku ko xam-xam ne sans làmb Ama du siggi sa xool nit. Mais làmb moo waraloon loolu rek, xëy na daf koo jublu woon pour neexal rek. Mais nit ku dem ba nangu tey ni juum na, xam ne wax ko tamit dañuy taxaw rek, xëy na CNG tamit. Te Ama da di nit koo xam ne tey porteur de voix la, te li topp si ginnaawam dafa bari, te soutien de famille la. Am na yoo xam ne suñ ko tegee rek dañ koy sonn, ndax Ama Baldé bu leen fàtt dafay toog 3 ans xaw ma 4 ans bëriwul, lu bari romb ko. Waa 5 ans loolu rek suspendre wuñ ko, mais loolu wér gu yaramam rek moo ko xañoon ba yu baree bari ak ay combat yu yàqu.
Dëgg la. Ah.
Kon tey ji Ama dafa toll foo xam ne fi mu ne nii amatul tey ji, amatul décalage di xaar xaar yu yàgg yi pour ñàkk a bañ a bëre, ndax lu bari da koo raw.
Ah.
Ah, mais loolu nag moom moo ko war a moo ci moom la war.
Non, mooy li ma la wax, tàngoor la rek. Xam nga tey signature dafa doy waar, comme li ngay wax rek.
Moom moo ko war a def.
Xam nga tey ji moom wax na ko, tey ji mu ngi bëggoon invité Boy Diop ak Tapha Mbeur, tey mënoon nañoo toog fii defante loo xam ne ni après amaana da ngay xam ne ñii du seen jikko sax, mais signature ak ñu jàkkaarloo ku ne bëgg a neexal ba def lu ëpp la.
Waaw.
Mais maa ngi koy ñaanal rek su beneen yoonatee Li amoon mu bañ a amati, xam ne moom exemple la quoi.
Abou, la ci wax?
Non, man li ma ci wax rek mooy moom dafa bokk ci crème làmb yi, dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii tey bu ñu jëlee seen part responsabilité bu rëy a rëy ci làmb. Parce que tey làmb tey affaire xeex boobu noonu, bagaar boobu noonu mu defar Franc tey, bis bi dayoo bi mu am yëpp, looloo gën a tax dayoo bis bi am ko.
Waaw.
Parce que sport de combat la ñu wax aussi itam, woote wuñ fi daayira, woote wuñ fi li nga xamante ne mooy màggal wala dara, làmb la ñu woote. Des fois nag am na yenn yoo xamante ne nii nag mën nañ ko tolérer quoi. Am na yenn yoo xam ne mën nañ ko tolérer parce que des fois mbër yi xaacoonte buuxante yooyu noonu, yooyu pour man ci làmb la bokk quoi vraiment. Waaw, pour man mu wax dëgg yàlla, c'est sanction bi itam, soo xoolee sanction bi 2 mois, mbëri di préparer ay combat 6 mois, 7 mois, moom sanction boobu moom du sanction wu dara, sanction wu ay turu sanction la rek vraiment. Mais nag Ama Baldé mérito na loolu vraiment, parce que bu dee làmb da koy jaay ba mu mat, bu dee champion la boo xamante ni ci côté am day bay waaram ci wàllu làmb quoi vraiment. Di ko masawwaat nag bu baax a baax, di ko wax ne ko làmb noonu la, na génnaat ci terrain bi, xam ne bis bu dee indil na ko waa Pikine quoi vraiment.
Mais beneen tamit gis nañ actualité mooy ñi nga xamante ne ñoo dem Espagne. Coow loolu bari na. Kenn ni gars yi dañuy jiw bu yaa ma neex. Dégg nañ coow li bari na, le fait que nee am na ñu fi nekkoon ñu ko gënoon a mérité kon waa lutte simple. Ndax dégg nañ coow loolu bari ci. Le fait que tey ñoom Weuz Jàmbaar ñu yóbbu Liss Ndiago te nekk na làmb boo xamante ne ñoom suñu làmb la ñuy jël dañ jaay fee pour mun koo wone. Ak ñi nga xamante ne aha.
Waaw, non, mais mais nag loolu Fatma, c'est-à-dire affaire bi, Baye Ndiaye moom moo ko initié.
Waaw.
Baye Ndiaye mooy xool lu ko neex mu def ko, loolu ko amul kii yaa ko neex.
Si.
Non, mais ñi sax ñoo war a bàyyi loolu.
Ça ah non, Baye Ndiaye, je pense que loolu, ah oui, loolu Baye Ndiaye bu ko neexoon sax yóbbu ay doomam dem ñu bëri ne ko, parce que am na ci droit.
Keneen ñoo war a yóbbu mbër lutte simple yi, waaw. Waaw.
Oui, loolu wax dëgg yàlla.
Non,
La quoi.
Oui.
waxuma ci question de choix sax, dama question la, ñoom ñëpp ay mbër lañu. Ñoom ñëpp tey li nga xamante mooy làmb la ñu opté. Parce que tey bu ñu jëlee Liss Ndiago ak ñoom ñoom Wës Jàmbaar ak ñoom yóbbu leen, day mel ni nit mais
Weuz Jàmbaar.
Mais wër day bëri si lu
day bëri simple.
Waaw.
Ñoom dañoo def résultat sax.
Mais ñoom def nañ résultat liis moom, waaw.
Voilà, c'est-à-dire bi ñu sama ñaari façon bëre la quoi, dañuy def bëre espagnol ak bëre Sénégal.
Ah. Ah.
C'est-à-dire bi ñu demee bëre ci façon espagnol yi, dañ ne 6-3 la, espagnol yi ñoo am 6, Sénégal am 3. Boobu Sénégal espagnol yi ñoo gagné. Mais bi ñu demee ci bëre Sénégal, 8-1 la.
8-1 la.
8-1, Sénégal moom 8, ñoom ñoo amoon na. Donc pour dire que ñoom objectif bi ñu demoon foofu atteindre nañ ko.
Ah.
Mais pourquoi pas champion d'Afrique, championnat d'Afrique?
8-1.
Pourquoi pas ñuy jël ay lutte avec frappe di leen yóbbu foofu ñuy bëri ji? Parce que ñoom ñëpp Sénégal la ñuy représenté. Ñoom ñëpp làmb la ñu opté.
Ah ah. Ah.
Parce que pour man loolu amul benn inconvénient bu ci am quoi vraiment. Comme lutte simple la ñu war a yóbbu wala lutte avec frappe la ñu war a yóbbu, parce que tey ñii nekk tey lutte simple, ëllëg si biir ñaan nañ yàlla dem yegg fii ñoom Liss Ndiago nekk.
Reug Reug moo fi nekk, mi ngi ci lutte simple, Franc mi ngi fi, ñoom Tony Junior, ñoom Ngagne Sène ñu ngi, ñoom ñu ngi ci lutte simple bi.
Vraiment. Vraiment, vraiment.
Donc oui.
Loolu moom pour man warul am polémique quoi vraiment. Warul am polémique, non non.
Waaw, loolu da ngay xam soit bàyyi la quoi, ndax bàyyi moo créé ay initiative am, def li mu bëgg a def, loolu kenn mënu si dara.
Oui.
Oui, ku ciy wax da ngay ñaan yàlla rek xëy na mu gën koo yaatal.
Oui.
Su beneen yoonate su amee da ngeen di wax rek pour mu gën koo yaatal quoi.
Oui.
Mais man moom lii mu si def nii gisuma dara, ndax ay mbëri mbëru simple baak dóor baay ñun ñëpp dañuy takk ngemb, te ñu takk ngemb la yóbbu fa ñeneen de, ñuy takk ngemb di bëri la yóbbu.
Wax ma sax man dem bi Mama Lamine moom ma ci gën a ëppal importance.
C'est ça.
Parce que tey boo xoolee ci moment de doute la nekk ci carrière bi. Voyage bi daa am solo bu lu baax a baax lu muy def ci carrière bi. Parce que champion la woon boo xamante ni séntu woon nañ làmbam fu sori ci wàllu làmb. Parce que tey man dama bëgg rek toujours sportif, toujours rek ngay def yëfu sportif quoi. Bu dem bi ma gisee Mama Lamine, da nga koy xool xam ne am na lu manqué ci moom lu baree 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 bare. Physiquement da ngay gis dafa mel soo xoolee dafa mel luy Mama Lamine bu ñu rocc ngay gis.
Physiquement waaw, dafa changé.
Ça veut dire rek li ko traversé ci carrière bi yëpp bari na. Mais na xam ne sportif la. Parce que fi mu nekk doon sport moom moo ko fa yóbbu. Toujours rek nay xam ne sportif, dañuy xam ne sportif la quoi. Choix boobu man moomu ci gën a neex ci choix yëpp vraiment.
Waaw, man moom ma wax la kaaw Mama Lamine. Man tey ji coow li bari na, mais ñëpp dama naan kenn rek moo ko mën a jàppale indiwaat ko, muy Siteu.
Ndeysaan.
Muy Siteu, man dama ko comme xarit ak xarit, ndax ñoom ñaar dañoo dund. Maama man da di mbër moo xam ne damaa am ci moom cofeel, mu maa ngi ak numéro, mu ngi sama numéro. Damay gis STM, day gis samay STM, mais c'est par hasard ñuy waxtaan nii maa ngi moom, ndax bëriwuma li ñuy waxtaan, ndax lan damaa am cofeel si moom. Ndax man njàmbaar gi mu tàmbalee woon, te man damaa bëgg jàmbaar.
Mën a bëri.
Mais Siteu tey jii moo ci war a def loo xam ne xam na ni kat xaritam mu ngi dund, tàmbalee dund loo xam ne, mais daf Siteu moo war a xëcc Mama Lamine.
Bilaay.
Mais Mama Lamine dem na écurie Bosco Sow moom ak taqe.
Parce que sax mais Mama Lamine soo mu def Bantamba TV da ngay xamante ne ni réconcilier ak Siteu rek la bëgg.
Nekkatuñu écurie Lansar.
Da ngay xamante ni juboo ak Siteu la bëgg parce que loo ci mënti dégg loo ci mënti dégg Siteu ci boppam Mama Lamine moo xaj ci Siteu, mais Siteu xajul ci kaw Mama Lamine.
Ndeysaan. Mooy avantage am ah. Ndeysaan.
Mu nekk champion boo xamante ne moom Zal Bambey fii la ñu fekk. Jokkel xam nga Bour Sine champion yi mu bëreel bëri na. Ah, mu nekk champion boo Non, séentoo nañ làmbam fu sori quoi, vraiment.
Moo Youssou Ndour.
Séentoo nañ làmbam fu sori, mais nag weesuwul. Parce que tolof tolofu làmb, mbër mu nekk am na ko.
Combat bi nii sax dafa.
Non, moo sox, waaw, moo sox def na résultat bu baax, mais Mama Lamine fi ñëwoon séntu Mama Lamine ci làmb, séntu wuñ ko woon fii. Mama Lamine dañoo fekkoon tey fu sit te wàqi war na Mama Lamine war noonu la ko mën a suul quoi, parce que ñoom ñaar ñoo def ñoo révélation quoi. Mu nekk champ.
Mais le fait que tey Mama Lamine jóge écurie Lansar dem Bosco Sow, loolu du ko xaw a pénaliser tout ci carrière bi?
Donc ça veut dire que li mu jubóowul ak Siteu rek, loolu moo indi loolu lépp, parce que dafa dem ba dafa xat quoi. Mama Lamine soo ko xoolee buy wax sax, da ngay xamante ne Mama Lamine mii nii di wax nekkul Mama Lamine mi ñu xamoon quoi. Vraiment am na lu mu manqué. Li mu manqué nag, comme li Lamine wax rek, Siteu ci boppam Baye Fall, Baye Fall la, te Baye Fall nag boo koy woote da ngay jëllale di jéggale. Na jéggal Mama Lamine, xam ne Mama Lamine frère am la quoi. Mama Lamine war nañ ñëwaat ci làmb.
Non, damay gis Abdou Seck ma nekk ak Siteu sax, da ngay xam ne kii ku bëgg jubóo bi la.
Ndeysaan.
Boobu ba léegi Seck da ciy wax waxi rafet, ndax man dama leen di seetaan. Aw ma ak ñoom affaire, xooluma leen si kii, mais dama leen di seetaan. Mais da ngay xool Seck mi xam ne Mama Lamine lii muy dund neexu ko. Mais Seck moom laay wax rek, comme te moom seen mag la te seen kilifa la. Te am na kàddu si ñoom. Nañ waxtaan seen biir nu Siteu mënee jël Mama Lamine woowaat ko. Gis nga écrit boo ko sox woo mu dem na fa, mais Siteu su bëggoon suba Mama Lamine dellusiwaat Lamsaar mu dellusiwaat, te loolu lépp day dépendre si Siteu. Na ko Siteu jël xëy taf ko si wetam, àndaat ak moom rek, xam ne ñoom ñaar ñoo defandoo lépp quoi.
Am na solo.
En tant que coach, gis nga defetu kii bi, Caatu Yaraax bi, loolu noo ko analyser?
Non, jàppee ma ko dara, bëre la rek. Bëre moom bëre la rek, jàppee ma ko dara.
Est-ce que xeebul au départ?
Non, loolu lépp mooy li ma la wax. Gis nga làmb moom, chaque jour nit fii Sénégal, damay wax sax, chaque jour nit daan ko ko mën. C'est que Caatu Yaraax dem na xëy na jàpp ni tubaab bi ay ngaak.